Jàkkaarloog moom rek mu daal di ñuy defal waxtaan am solo ci laaj, ndax def na ci gëstu yu am solo tey jii.
Macha Allah, soxna Jaara, ñu fas yéene waxtaane loo xam ne lu am solo la ci dundu doomu aadama, muy laaj. Laaj nag tubaab mi ngi ko tuddee ail. Mu nekk loo xamante ni ci réew mi lañ koy jiwee. Jigéen nag li ci tàmbali mooy am na ci ñoo xam ne seen biiri kër mën nañu wut comme bidon yi nga xam ne day faral di def ndox, ñu dagg ko. Buñ ko daggee dañuy jël doomu laaj bi, comme ni nga koy gisee nii, dañuy jël doomu laaj bi daal di koy samp taat bi ci boppam dañuy samp, dañuy def nii ci bidon bi. Bu ko defee ndox mi day laal taatu kii bi. Bu ko defee bu amee ay fan rek, comme gis nga ko nii ci image bi, bu amee ay fan da ngay commencé gis ne racines yi ñu ngi commencé di jóg ak lii nga xam ne ci kaw mooy lay meññeefteefu dëgg-dëgg laaj bi. Bu ko defee bu ñu paree dañ koy départager. Bu ñu ko départager daal di koy suul ci terre bi comme ni ñu ko defee nii, daal di koy ji. Bu ñu ko jiwee nag parfois ci ji bi dina toll ci 4 ba 5 mois mu doog a nga doog a am résultat bi nga xamante ni moom nga bëgg. Bu ñu jugee ci loolu it ñu daal di fas yéene wax it jamono ji actuellement Sénégal laaj prix bi fan la toll. Jamono ji prix laaj mu ngi toll ci kilo bi 1800. Jamono ji nag soxna Jaara dafa wàcc. Waaw, jamono ji laaj dafa wàcc.
Bu gënee cher.
Bu gënee cher parfois nag day dem ba yegg ay 4000, 5000, 6000. Parfois mu ëpp ko. Waaw, parce que laaj am na période yoo xam ne kees gi day jël ay 5000. Waaw, day toll foofu. Parfois day wàcc ba kees gi di jël ay 16 000 gën a wàcc. Bu fekkee laaj bi nga xam ne nag moom la ñuy xolli, comme sama genre yi nga xam ne ñoo tayal, xam nga xolli laaj nag maam jaar dafa xaw a jël temps.
Waaw, dañuy wax ne dafa am odeur.
Ba pare waaw, laaj dafa xaw a sëcc. Am na ci ñoo xam ne dañ koy xolli nii ba pare jaay la ko. Bu dee bu ñu xolli ba pare jaay la ko, kilo bi day jar 2200. 2200 la kilo bi di jar bu dee bu ñu xolli ba pare. Actuellement prix yooyu moom moo am fii nga xam ni moom moo di Sénégal. Waaye ba tey soxna Jaar, ñu ñëw ci li nga xam ni moom moo di njëriñu laaj. Njëriñu laaj nag bokk na ci laaj de vitamine B6 la, vitamine B la aussi. Am na tamit vitamine B12 ak vitamine C. Loolu da nga ci jàngati ni laaj lu am solo la ci dundu doomu aadama. Ci wàllu santé, ñi nga xam ne seen biir day faral di ballonné, maanaam dañuy am air, bu ñuy faral di utiliser laaj day tax dañuy mën a digérer ba pare air bi nekk seen biir da koy wàññi. Ba tey soxna Jaara, ci laaj ñi nga xam ne dañoo am saan, booy faral di xooj laaj di ko naan day tax.
Waaw, Jibril Thiandoum, gis nga biir bi loolu yëpp ay saan.
Bu ko defee day dindi li nga xamante ni moom mooy day rey saan yi nga xam ni moom moo nekk ci biiru nit ki. Li muy dolli ci nit bëri na. Ku ci ñi ci jabet, ñi nga xam ne ñoo jabet, baax na trop ci ñoom ñuy utiliser li nga xamante ni moom moo di laaj soxna Jaara. Ci aspect cosmétique bi nag moom dafa baax lool ci we. Ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo bëgg ongle, à chaque fois dañuy dem di pose ongle, te ku ne xam ne naturel dafa am solo. Boo jëlee laaj, parfois am na ñoo xam ne vernis yi ñuy xaw a diw kii suñu wee dañ koy daggate di ko def ci biir vernis bi. Boo koy faral di utiliser say wee day dëgër ba pare dafay gudd. Waaw, day rafet. Xam nga tamit wee bu gudd après nga fuddan ko moom.
Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla leneen la soxna Jaara. Ba tey laaj it dafa baax ci protection. Sénégal lañ nekk nag. Baax na nag ci xeetu seytaan yi nga xam ni da nga koy faral di dégg, dañ naan dañu ragal laaj. Waaw. Dañu ragal laaj.
Suba ma jënd laaj.
Laaj soxna Jaara day ubbi nit aussi. Boo ko booleeg laurier nga daal di koy sangoo, dafay ubbi nit ku tëju. Xam nga parfois coow yu bari yi mën na tëj nit. Day ubbi nit bu baax a baax a baax a baax. Ba pare dina la musal ci xeetu rab yeeg seytaan yeeg ñi nga xam ne parfois dañ naan waaw yaa ma gën a xam. Fly by night yi. Waaw. Ci noonee rek soxna Jaara, bu dee ab see cuisine nag, laaj soxna Jaara mënta ñàkk ci togg. Surtout lépp loo xamante ni day laal lu sele, laaj mënu cee ñàkk. Mu am nag lu am solo lu muy def ci togg. Bu dee jën dañ naan dee ci def laaj bu bari ndax day dindi sëcc bi, maanaam day rey jën bi.
Fekkee lu ci mel ni ndawal la ngay utiliser li nga xam ne moom moo di laaj, day tax ndawal gi, maanaam cuisson bi gën a tawféexe, gën a neex, gën a nooy. Bu dee nokkas, la même chose. Daanaka lépp loo xamante ni dañu koy utiliser ci togg, laaj mënu cee ñàkk, da cee am doole lool. Daanaka bu lépp dee ñàkk moom, laaj du ñàkk. Kon soxna Jaara, laaj nag xam naa dama koy faral, dama koy tënkee foofu rek, ndax daanaka lañ ci mën a wax lépp. Waaw, damay ñëw ci laaj bi nga xam ne moom la ñuy wax ail noir. Ail noir bi mooy laaj bu ñuul bi. Lii nag à chaque parfois problème, différence bi muy am ak laaj bee mooy question de degré la. Parfois bii day am 80% degré, laaj bee ci xeetu jiwu, maanaam ci tàngaay, moo tax muy faral di am couleur bii. Waaye moom it la laaj bee njëriñ ga mu am, moom it moom la am.
Laaj lu yàqu la.
Non, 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 yàqul de. Dañ koy utiliser. Li mooy ail noir. Moom mooy ail noir. Cuisinier yu mag yi dañ koy faral di utiliser parce que dafa am benn goût bu intense boo xam ne lu am solo la daal, soxna Jaara. Laaj daal, di leen conseil nag yéen jigéen ñi nga xamante ni parfois mën ngeen, bu laaj xawee yomb tuuti, soxna Jaara, mën nga ko defar genre confit, maanaam daggate ko, daggate ko ba mu sew. Boo ko daggatee ba mu sew, daal di jël li nga xam ne moom moo di, mu ngi noonu, olive d'olive, huile d'olive, huile d'olive nga sotti ko ci, mën nga ko conserver lu bari ay weer te du def dara, soxna Jaara. Comme tey la lii leen leen indi doon ci produit marché, ngeen ànd ceeg soxna Idiya Thiam. Comme li ma koy wax rek, seen mbégte mooy sama bànneex.
Jërëjëf soxna Idiya, indi na lu am solo. Dama ciy laaj sëñ Xaadim rek lan la ci mën a dolli la baaxaayu laaj ci nit ki koy jëfandikoo.
Soxna Jaara, laaj moom day mel ni li tax ñu jox ko turoo, man xaw ma koo tuddee laaj sax, waaye laajal loola neex daal wala laajal loo bëgg rek. Laaj suñ ko doon wax ay njariñam, yaakaar naa mën nañ fe toog di ko wax ba une heure. Laaj mooy lu li baax ci doomu aadama dëggantaan te amul effet secondaire mooy laaj. Lenn rek la bañ mooy nga am ulcère wala nga am estomac, jël ko noonu di ko yëy noonu di ko naan te boolewoo ko ak ñam. Boo ko dee lekk wala nga di ko naan te di ko boole ak bu ko fajoo, da ngay sàq mi tib ba pare jël ko dugal ko ci sàq mi waale ko war na ñam bi. Bu ko defee du tuusi ci say kiiwu mbàq yooyu, ndax estomac ay xoos-xoos lay doon wala ay yu mel noonu. Laaj da lépp lu bu fekkoon sa yaram ni dafa am ay picc xasan, nga jël laaj xar ko nii, gratter ko ci saa si, man maa la ko wax tey, jarul ngay jënd benn produit, bul jënd dara. Bépp xale boo xam dafa am heure, jëlal laaj nga gratter ko ci, bul ko def dara. Xale yi am putte nii ci daara yi, doon naa ko mas di wax ñoom Imam Massamba ne da ngay jël pot, da ngay jël ñaari doomu laaj yu mag wala ñetti doomu laaj yu mag ak gerte, dëbb ko ba mu kii, nga koy diwee seen yaram ci saase, incha Allah day dañ. Laaj dafa baax ci lépp lu loo xam ne tawatu nit la ci biir. Laaj dafa baax ci day dëgëral buum yi tey xol. Laaj dafa baax ci nokki doomu aadama. Su fekkee nit ki dafay am xet, xam nga xetu gémmiñ ñaari xet la, xet boo xam ne ci lee koy put bi lay doon, ak boo xam ne ci mbàq bi lay doon, ak boo xam ne ci caaxooñi bakkan bi lay jógee. Su ko defee nag boo jëlee tey ndoxu laaj bi, soo bëggee tamit sa xol am doole, sa battement du cœur bi mën a fonctionner normalement, da ngay jël, waaw, da ngay jël, te loolu sax même bu dul dara, lii may wax ni ku ne mën na koy def. Da ngay jël laaj xar ko nii, soo duggee sa toilette na nga koy def, daal def nii ba sa kii tooy, nga def ko sa bakkan nii ba mu kii, nga tëj fii nokki bu baax ba kii, nga téye ko, téye ko lu mat une minute nga xool, wala nga téye ko ay quelques secondes nga téye ko. Gis nga boo ko defee 3 jours nga bàyyi, demaat ba mu yàgg nga def ko 3 jours, yow sa jëm bopp boo seetee da nga gis ne sa fii dafay féex. Aussi lépp lu mu fekk ci biir loo xam ne tey daa fekkoon mu commencé bëgg a indi benn tawat wala yu mel noonu, da koy éliminer. Ki mu gën a baax ci moom mooy góor. Góor la gën a baax ci moom pour wattandiku lu lépp luy hémorroïde, lépp luy lu aju ci li ñu tuddee prostate. Soo dee jëfandikoo laaj nii, Yàlla mën na la ci suturaal. Su fekkoon dafa ñëw ba commencé sax, boo jëlee di ko boole ak lem ak soble bi di mu dañ. Soo jëloon tey ji soble bi noonu boole ko ak moom, koo xam ne ki sawam dafa tëju sax, boo ko naanee dafay dañ. Laaj dafay dindi tële boo ko dee naan ci bu dee ci góor. Laaj day tax tamit ku am problème mu tuur ndox daf koy day déboucher yooyu, da koy dindi. Laaj baax na baax goo xam ne lii soxna Idia wax tamit ne baax na ci kii. Tubaab bi sax dañoo d'accord ne Affaire ñun waxtif lañ koy wax, xaw ma ñoom nuñ koy wax. Soo jëloon tey doom bi nga teg ko ci pegg xale mu dañ. Soo amoon sa xar tey bañ mu am gémmiñ dal ko, soo ko jëlee boole ko këriñ nga takkal ko mu dañ. Maanaam mën naa la ci wax di wax di wax ba Laaja bari njëriñ.
Laaja bari njëriñ daal.
Laaj moom laajal loo bëgg rek ma defal la ko.
Dégg loolu sëñ Amidou Diop, di nga faral di utiliser laaj?
Laaj waaw, lu bari, maanaam même wàllu saan ak yii sax yu bari man moom rek laay jëfandikoo.
Macha Allah.
Des fois sax daanaa def wut butéelu 1 litre yi, dagg benn doomu laaj def ci biir di ko naan, def ko sama oto. Dafa baax ci ay rein, baax na aussi ci deret, parce que da nga koy am na ñoo xam ne man dama daan jël doom bi tàbbal, mais gis naa ñoo xam ne dañ koy daggate ba mu sew, ñu def ko ci benn butéelu 1 litre di naan ndox mi, garambaay gi nekk ci suuf. Garab goo gis nag ñaare boo dee xool ndox mi mooy gën garambaay gi. Waaw, ndax garambaay ñaare mën na am lu mu indi ay problème ci boo gisee jaay yi naan sunguf yëpp di am problème yooyu, loolu la, parce que dafa am fu muy placé wu ci biir foo xam ne ni mën na dem ba indi problème mu rein.